Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkku bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaan te ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Tektal TV, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tey nag ñuy nuyu ñëpp, mais ñu ñëw ak yéen ci melokaan boo xam ne que ku gis xam ne suñu xol neexul, ndax li yëkkati suñu xol mooy nit bu ne képp koo mere ak képp koo gërëm da nga jël place am teg fa sa bopp, ndax neex na la wala du la neex. Ndax gis nañ ne atum problème lañ génn, atum problème lañ génn, nit ñiy taqale ci biir at moomu bari na ñu ci ñàkk seen liggéey, ci biir at moomu bari na ñun wàññi fa ni liggéeyee, ci biir at moom bari na ñoo xam ne que wàññiwun seen liggéey de, mais danoo wàññi leen leen di fay ne leen toog leen kër ga. Am corona fa mu jëm ak ñun mën a toroxloo gor, lu waay amoon def nga ko ci, lu waay dencoon def nga ko ci, te xamuñ fan lañ jëm ak moom. Léegi nag bu dee ay pexe da cee nekk, il faut ñu wax ñu lan mooy pexe yi, parce que tamit nattu ak mbugal ba léegi bokkul, ndogalu Yàlla ak mbugal ba léegi bokkul. Mu du man dong bokkuma caa ko gën. Askanu Sénégal li ñuy wax mooy xaw ma dëgër nañ bopp, xaw ma dëgëruñ bopp, mais xam naa ne ku dégg ndigal lan, ndax bi corona ñëwee xale ba gën a ndaw boo dajee ak moom mu jox la gel, masque, keneen kuy jël di dem di ko indi, nga xam ne que boobu du force de, mais nit kee koy defal boppam. Kenn ku ne yor gel ci poosam, léegi mënutoo dox ba daje ko yor gel. Loolu te kenn waxuñu leen ne leen sànni leen seen gel yi de, jaaykatu gel yi xam nañ ku koy jaari doo doxle. Beneen bi, ban juddoo ba léegi tayyel gi da jot nit ñi léegi ci dem juma mi ngi soog a am, ndax loo xam ne que ñetti ajjuma yu tegaloo ci yoon te amoo ngant waroo ko tardé juma, nga dem ba léegi da ngay toog atum lëmm ngay xel ñaar di nga dem jumaam doo dem juma yi, nga ñëw ñu laxas si jaan ay masque la lay yor laaj doo dugg di nga dugg façon yu mel noonu. Te li ma jaaxal, bu ñu jël ay mesures ñëpp dañuy yëg ne jël nañ ko, mais bu ñu koy dindi parfois dañuy bàyyi noonu rek. Yéen a ngi fi doon gis dugg ci oto yi, taxi yi ñu ne du jël lu mën ñett wala yu mel noonu, kay fan ngeen dégg ñu ne bàyyi nañ ko, nit ñi jékki-jékki rek continué waat. Léegi comme bu ñuy teree day fës te buñ ci dellu ginnaaw du fës, loolu day metti. Beneen mais li ëpp solo mooy askan wi amatuñ ku leen wàllu, askan wi ñoo ngi jooy, askan wi sonn nan, askan wi lottu nan. Te léegi ñi daan wax ñu bari nee nan pat, ñu ci bari nekk ci biir régime bi ne tekk. Am na journaliste, am na société civile, am na lu jëm ci rado, ku ne toog na tekk. Léegi dëkk bi ñaata gis personne ngay gis ñuy xeex te Yàlla tax? Ay deux personnes, trois, kenn ku ne bëgg jàmm. Léegi nag jàmm du lu ni ñaan, lu ni wut la, dañ koy wut. Boo ko ñaanee nag mu la ca fekkee muy noonu, ndax la jóge ci Yàlla moom lu jóge ci Yàlla la. Mais corona bi lan bëgg a wax, feebar bi tax ñuy tëj jàkka di tëj juma def ak ñun at. Li ma si jaaxal de, boo amee sa mbokk ñu ne la bëñ baay metti nga yërëm ko, ñu ne la tànk baay metti nga yërëm ko, mais corona moom dañ naan Neymar dafa corona, nga ne oh kon match bi classico bi du ko fekkee wala contre Marseille de football, yërëmoo ko, xalaatoo mu dee, tiitaloo ko, defoo ko dara, yaa ngi xalaat mu ñëwaat. Ñu ne la Mbappé c'est la même chose, Cristiano dafa tàngal pour génn ci jeu corona, mel ni lu soxla publicité, ñëpp soxla ci àddina bi yëpp faaw ñu ne am nañ corona. Salah jox nañ ko wàllam, Sadio Mané jox nañ ko wàllam, ku ne jox nañ ko wàllam. Léegi feebar boo xam ne que yow ba ñuy def couvre-feu daaw di tëj école yi, 10 cas lan am, ñu tëj école yi, def couvre-feu, tëj nit ñi, tëj région yi, mu yóbbu ñu ay lu mille nangam cas. Kon nag il faut ñu tey ci. Te puis beneen affaire tamit ma di leen ko wax, képp kuy kilifa kuy wax ci corona nga ànd ak attention, parce que am na ay pexe yu nekk ci biir yoo xam ne que billaahi mën na toroxal gor ëllëg. Ndax lan moo ko waral? Bu doon bat fàttalikoo màggal Kazu Rajab bi mu jubsee, ñu naan dina amam, dina amam, du am, ban def ko ci jumtukaay bu sedd bu ànd ak ndigal. Ban ko defee ba pare, au lieu que xam ñi dañ doon séntu ne fii dañ fa yokkukaay, danoo jékki-jékki déggatoo ay cas, ñu naan mi ngi dem depuis Kazu Rajab ba léegi corona baa ngi wàññeeku, dem ba bis ban nee jeex na lan xëy ne commencé waat na, cas yi commencé na. Léegi ku jàpp ne woon mbirum baatin la wala mbirum ñaan la, kon corona foofu lan lay indil ñu xeeb la. Dégg ngeen fi Ahmed Khalifa Niass bi mu nee bu màggal Touba ñëwee bu rombee dootoo fi dégg corona. Ba mu ko waxee màggal Touba ñëw romb déggatoo corona disparaître ba mel ne jeex na, saa waay ñu xëy rek indeeti ko. Kooku waxam jooju loolu léegi noo koy jàppe? Moo tax ma ne leen corona ku ciy wax Naan ay balaalaak yëpp teel, parce que mën na doon ay pexe, parce que feebar boo xam ne que sawaay wax dëgg Yàlla, temps yi corona di am doole, doo gis dee normal. Corona jóge fi, dee normal commencé, mu ñëwaat, dee normal wàññeekooti. Ah, kon loolu mat na bàyyi xel. Mais li ëpp solo, nan bàyyi xel ne ñun ak tubaab yi bokkuñu. Tubaab yi seen i maam dañoo liggéey bu baax ba seen dëkk buñ tëjoon 10 ans xam nañ fu ñu jaar ba dem. Ñun bokkuñu, ay taqale maan lan. Chaque jour ñi ngi wax ne suñu économie mi ngi wàcc ba pare di duggaat ci lu koy gën a daaneel. Fii ku fi man di liggéey, daanaka ñiy jaay ñooy liggéey, te ñiy jaay ëpp ñiy jënd. Dëkk bi nekk dëkk boobu la. Kon dëkk boobu il faut que ñu xool, am na jàngkat yu taxawaalu ci mbedd bi léegi tamit, te lu waay bañ sa morom nangu ko. Te ñii ngi dugg ci ay faux billets bay dugg kaso, ñii ngi dugg ci agressé bay am ci problème lu ne di ci am. Léegi dèjà nag bu ñu indee fii couvre-feu, wax dëgg Yàlla, fii mu ñëwee moom xamuñu war na ko mu wóor, mais du fu baax. Ndax lan moo tax du baax? Imaginer ñi am jot atum lëm liggéeyun, di xëy fu ne taqalee dara, am góorgóorlu yoo xam dañuy wut dépense, am ñoo xam ne que dañoo jóge woon bitim réew ñëw tag fii, mënuñu woon dellu, am ñoo xam dañoo demoon Kébémer war a Ndar far tag fa. Tey même bu dee Thiès lan wax ak Dakar, ku yabu teel ci génn dëkk bi, ndax mën ngaa génn ñu tëj fa, nga tumuraanke fa, lu ne mën na fi am. Léegi nag bi ëpp solo mooy école bi, xale bi jàng. Kon cours de soir moom jaratul kenn di ko jàngi, loolu la xel di wax. Cours de soir amatul, ah, parce que xale bi léegi il faut ñu comprendre ne 19 heures dafa dëppoo ak timis. Léegi yow lu topp ci 18 heures timis jot na. Léegi nit ki moom bu wàccee, bu jàngee Sacré-Cœur, dëkk Kër Massar, te ñu bari jaay nañ seen kër ndax sonn dem dëkk ji ay route de Boune ak Kër Massar ak Malika ak nangam yu mel noonu. Kon fa ni ñibbi day sori, te yenn écoles yi ay problème lay doon. Léegi kooku noonu bu ñibbi ci yoon wi, ñu ngi defar ay BTR bi la xomma, dëkk bi day xat, embouteillage bu dul jeex. Léegi nit ki bu wàccee kañ lay àgg? Bu àggul, buñ ko fa dóoree moo tooñ wala tooñul? Ku jàng école ndax am nga droit naan déedéet, 17 heures laay wàcc, ndax heure bii yoon bi day xat ak yooyu, ndax nit am na sañ-sañ boobu. Léegi côté boobu ñu continuer ci xale biy jàngi, kiy wàcc, problème mu oto ak xataay bi. Léegi ak tamit maire bi jaay fonde, yaakaar ci nga xam ne que il faut fonde bi jar mu mën a joxe dépense suba. Ki nga xam ne que tamit day jaay cere 100 francs, 10 dërëm yooyu ci lay yaakaar pour joxe dépense këram, sinon ab yolaankat lay doon. Te nit ñi saraxe yoratun lu ñuy saraxe ba jàppale yolaankat yi. Kon kee lim mën a suturoloo mooy cere boobu muy jaay 12 yeeg 13 yi di dem. Beneen bi nekk ci à chaque fois dëkk bi nekk am na ñoo xam amuñu métier, amuñu liggéey, relation la ñuy wër di ko wut. Léegi moo tax loo ci gis laissez-passer yi bi mu fi amee, ñaata nit a doon jaay ay laissez-passer di ko jaay ay prix bu cher pour mën ci circuler. Bu ñu demee ba dëkk boobu nga xam ne que parfois relation moo gën métier, fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Il faut que tamit waxkat yi génn wax te Yàlla tax. Sénégal nag li tax mu méttee wax, boo waxee lu arrangé président bi ñu ne da koy tagg, boo waxee lu ko arrangé wu ñu ne da koy xeex. Te ñun bañ nañ ko ba bu ñuy werante ay Liverpool ak Real la ñuy werante. Ay politique suñu yoon nekku ci, amuñu ci defar, amuñu ci yàq. Li ñu xam mooy élection présidentielle jot, lii wareef bi ñu dem voter, li nu war ñu kii ko. Et puis ñu comprendre tamit dëkk bi léegi ka nekk Maison Blanche ak ka nekk Kër Matar Diop ca wetu Sagata ñoo bokk na ni xalaate. Nit ñi dañoo yeewu léegi, dañoo am information. Ay vaccin kañ la ko nit ñi daan wax? Daaw la boobu ak seegul, nit ñi gàttandu di ko xaar. Kon lan nit ki gën yow daara jàng ni nu ak kinin sax duñ la forcer pour nga naan ko, boo bëggul yaa xam lu la dal yow la. Ay vaccin nit ki bëgg naa bëggul, bu wéradee moom la, bu dee moom la. Comme dafa comme ragalul kay, bu ko gën a ragalal li ko dal. Mais feebar boo xam ne que li muy rey ci ay góor toroxloo leen moo ëpp li muy rey ci ay nit. Bu dee dañuy wax rek nii nii nii, ñaata nit a dee ci gaal gi? Nga xam mbënd mi ñi ciy dee, chiffre bi ñu wax sax kenn xam ko exact, parce que am na ñoo xam ne que nee nañ bu nee sénégalais leen rek dañ leen indiwaat. Moo waral dañuy bàyyi seen i kayit yépp dem noonu sans papier. Kooku bu dee ci géej gi nga bu ci amee lu war a mat 16 personnes, booy wàññi nooy wàññee? Ki dee dafa mën a nettali nag maag diwoo diwoo àndoon, kenn mënul loolu. Kon lii dee ci géej gi nit ñu xamuñ ko, ñooñu doo leen jaale, massawu leen, xool solution beneen buy am bu bokkut ak ñu bëgg a bàyyi seen réew di dem. Chaque jour ñi nekk Europe ñi ngi naan Europe neexatul, ñii ne di leen jàpp ne da ngeen soxor, benn munu ci nekk. Li baax mooy nan fexe ba nit kuy tappale na torox, na dellu ginnaaw, mais ku jël yéene liggéey nag te Yàlla tax, li muy liggéey ak métier na ko jariñ dara. Parce que dëkk bi nekk il fallait que ñu xool lan moo nuy avancé loo ak lan moo nuy tardé loo. Kum ci man di doon at bii Ku ci sant rek, jàpp naa ay ñoom madaar ak yooyu ngay liggéey xanaa, mais ñi des ñëpp ñi ngi ciy jafe-jafe. Nga dee ñu ne masque, yow masque, imaginer ñaata nit ñooy jaaykat yoo xam dañuy perte ci masque. Lan moo tax ñuy perte ci masque? Yow da ngay ñëw fenn war faa jënd loo xam ne que lii boo koy jëndee war naa mën a jar 80 masque. Masque tax doo fa dugg, nga dem seeti faneen. Même jaaykat yi sax da ngeen di muus, yoral masque teg ko fenn, nit ki bu ñëwee bu ko yorul sax jox ko ko. Mais déedéet, fii doo fi julli de boo yorul masque, doo fi dugg de boo yorul masque. Xaw ma ban njëriñ la la amal masque tamit. Bu dee moo mën a téye feebar bu jar ñuy téye tëj juma ak jàkka, te masque di aw sagar. Am na ñooñu seen masque danger bi mu yokk moo gën bi mu indi, parce que ñu bari man sama masque sama poche lay nekk. Fi nekk feebar bi li mu mën a indi ci fitna mu ëpp li mu mën a indi ci njëriñ. Comprends nga? Kon masque ban koy xam, jumaay Tuubaa lan ko xamee, màggal gi, poussière gi, nit ñi takk masque ba ni xam masque du léegi. Xam nga, mais am na leneen lu ko taxoon jóg lu dul lii. Li ëpp solo, man daal damay ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér. Moom solution bi mu indi, d'accord nañ ci digle ñaan, jàngi kaamil, tuub, def lu baax. Lii ku ko teg ca sa askan dina la sant gërëm la, ndax lii jàpp na ne solution mënu ko gën a rëy. Ndax lan? Wala boog corona bi tubaab yi am ak ñun bi ñu am dafa bokkul quoi. Parce que corona, man dama doon waxtaan ak nit léeg-léeg ñu ne ma deuxième vague bi mi ngi ñëwaat naa nga man ko da ngeen mas a dégg ñu ne leen corona jeex na. Ah, feebar boo xam dañ naan ay mille ay mille mille milliers personnes ñooy dee par jour. Feebar boobu boo xëyee ñëw ak si waxuñu la wàññeeku na, waxuñu la jeex na, da ngaa jékki-jékki rek déggatoo moom promo. Ñu xëyaat naan ah, dégg naa France quartier yi ñu ngi tëj, mi ngi commencé ñëwaat. Mu mel ne tubaab yi ñuy contrôler dina wan fan nga kii. Ñun il faut ñu comprendre ay soj ak sëqët, ah, ak siburu ak korobët ak ndoxum siti yooyu dañ ko màggale. Comprendre wax tubaab yi nag mënuñu comprendre léegi seen réew yi ëpp corona gën a danger te suñ réew yi leen gën a ragal. Lan mooy loolu? Fi gën a néewle moom lañ gën a ragal. Te corona boo déggee, dégg ngeen fi garab yi Madagascar yi fa mujj, xaalis Sénégal la ci dem, ana njëriñ ba? Ah, lu ne wax nañ ko fi, nee nañ Macron am na. Macron fan lay jëlee corona? Nan ah, tey ku ne indil nañ ñu ay problème yu dul jeex, mais ñun bi nu wax du ci corona, mais ñun su bu ñuy werante ci ay Liverpool ak Real ak yooyu la ñuy werante. Nan ñu bàyyi suñu liberté ñu wuti ak ñett ki dërëm. Ñun nag ñu ngi sant côté bépp, mais fi ñu waxee mooy góorgóorlu bay jaay cere, kay jaay mayga, kay minee baru ci maçon, nga xam ne kat li muy am ci bis bi ak yéen li ngeen di jox seen xale ba gën a ndaw la muy jënd si ngom moo ko ëpp, te kee lee lay dépensé kooku nga xañ ko loolu, fan la jëm? Il faut que dem ñuy jël place yi di fa teg suñ bopp, di fa teg suñ njaboot. Bu doon ñun nan la ñuy doxee? Parce que ñaata nit ñoo xam ne que ñi ngi jëppi ku leen deful dara, ndax lan? Ab décret. Te jamono joo xam chaque jour nga dégg faux décret, faux décret, fan lay jógee? Il faut que tamit ñu góorgóorlu di wax te Yàlla tax, te li ngay wax tamit nga ñeme ci, maanaam nga xam ne que fu mën di doon nga ne lii mën maa ko wax, mu doon wax te Yàlla tax ngir waxal ñi amul baat. Mais am na ñoo xam ne amuñu problème, mais tamit ku amul problème li lay teg ci problème moo ëpp problème ku am problème. Léegi boo déggee ñu naan am njaago, li tax doo gis njaago buy xeex, dañ ne xeexum njaago du jeex, ñëpp may ko jàmm mu am jàmm. Léegi boo doonee nitu jàmm nag ñu jël ay teg ko sa kaw. Lii mooy problème bi. Gis nga problème bi des décisions yoo xam ne boo ko jëlee ëllëg chaque jour nga xam ne rëccu nga li nga jëloon. Kon loolu jël na tey ci jëli matukaay, xëy rek bind décret, après xëyaat ne non lii, parce que tey couvre-feu bi mu fi amee yoon bële, gis ngeen ñoo xam ne que danoo toog di wax ci télé bi ne école mënul tijji, ndax lan? Di défendre ne école mënul tijji. Quelque temps ñu ubbi école, ñu toogaat ne école dafa war a tijji. Léegi ñi naan année blanche, ñi naan kii, gis nga école bi moo nu xaw a sauvé, mooy bu dul woon noonu dina gën a yéeme de. Léegi nag nan xool ba xam xale yi, kii jàng 19 heures, kii wàcc 18 heures, kooku buy ñibbi boo ko dabee ci yoon bi nan ngay def ak moom? Ki amul lum reere nan lay def? Ki amul lum ndékkee nan lay def? Kon boobaa corona ndax li muy rey du ëpp li muy dundal. Ndax tey il faut ñu comprendre corona lim bi ñuy wax ne moom lay amagun ba mu ñëwee Sénégal ak léegi li muy rey, léeg-léeg benn accident rey lu ko ëpp te doo gis benn ministre bu fa taxaw jaale leen wala dem taxaw ci ak yu mel noonu. Il faut que ñu comprendre gëm Yàlla gu mat sëkk te ignorer corona, comme dañ ne nañ dund ak moom, ñu dund ak moom ba xam moom kuy dund la wala pexe la wala lan la, parce que fatt nañu leen naa ko wax de. Billaahi, gor bu moytul corona dina la toroxal, parce que loo dencoon di nga ko génne.
Loo yor woon di ko amee. Am na ñu bari ñi ngi jaay seeni bagage, ñi ñàkk seen liggéey, ñii tuxu, ñi amuñu loon lekk, ñii amaat problème mu ci biir école yi, war naa fay weer bi wala warumaa fay weer bi. Problème boobu corona di jur activité nit ñi nag la nit ñi ragal corona yàqal leen ko, mais jëmmu feebar bi nit ñi faaletuñ ko. Léegi nag nit ki booy def ba nga xam ne que bu naan nangam kaa yi sax nit ñi jàpp koy kaa, bu njëkk ñépp a ci jàpp. Wax dëgg Yàlla, mais comme jàpp nañ ci atum lëm, ñëpp a ngi sant naan 2021 atum xéwal la war a doon, nangam nangam, 2021 ñëw melaat na nen. Léegi nag beneen affaire am na, gis ngeen yoon bële ak policiers yi. Policiers yi ñii naan ndaan lañ leen di fay, mu doon loo xam ne que sutura bu amul la, parce que kenn waru ko wax ci kaw salaire jàmbur, kenn waru ko wax ci ñëw wala am amu jàmbur. Léegi loolu buñ ko waxee muy siiw, nit ki di leen xeeb, di amaat bunt yum leen jaare, ñoom it ñu am rancunier boobu nekkaat ñoom, mu juraat beneen jafe-jafe boo xam ne que day indi ci société bi la indi jafe-jafe. Yooyu yëpp il fallait que ñu di ko éviter bu baax a baax a baax. Léegi nga dégg ñu naan ay ceeb la ñuy mayeeg ay suukar ak yu mel noonu. Nit ki am na ci ceeb léeg-léeg am na ñoo xam ne dañ jabet sax ñu di leen ko tere. Ah, nit ki xaalis nga koy jox boo koy dimbali, te boo koy may xaalis tamit une deux nga mayaat ko, da nga koy bàyyi mu dem wutali boppam, parce que nit ñi mën nan muñ li leen Yàlla mayul. Mais nag wax dëgg Yàlla, lu leen Yàlla xañul nag wala lu leen Yàlla tegul, ñu gis na mbindeef bi moo leen ko teg. Mbindeef boobu nag gars yi faaw ñu ñaanal ko ñaan yoo xam ne que ay tabat ya daag yoo xam te gënalu leen, te loolu mën naa ñàkk daal. Wax dëgg Yàlla, lii daal lan am lu ñuy wax comme ci man di doon nga jël place bi Europe. Beneen tamit bu may wax, ngeen bàyyi xel leen bala ngeen xam ne corona promo bi manqué na yoon bi, déggatu leen mukk ab moodu moodu bu nit ñi daw, nit ñi dawatul, ñi jóge aéroport dawatul lenn. Kon nag lu mu mën di doon daal, ñu teel a bàyyi xel mbir yi. Waaw, ñun ragaluñ daal, dëgg la di wax lu man di kii daal. En tout cas kon lii mooy sunu kàddu, di ñaanal képp koo xam ne loru nga ci corona, Yàlla saafara ko. Képp ku ci am mbokk bu ci jële, bu fi jógee, Yàlla xaare ko àjjana, te lu mel noonu bañ fi amati, parce que année bii ñu génn, wax dëgg Yàlla, année la bu metti, nit ñi di ko métti lu bii ñëpp jàpp ne année xewal la, ndax dinañ ci war a kii. Kon daal dañuy dolli di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, parce que waxu sëñ Muntaxa moom ñëpp a ngi koy rafetlu, àdduna bi yëpp, parce que jàng Alxuraan, tuub, ñaan Yàlla musal ñu ci lépp luy lore, loolu moom ngëneel la. Kon képp ku mu mën di doon, nii ñu sëñ Muntaxa indi le solution, yow it indil ko solution, ñaanal ko sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Te kilifa yi ñu fexe tamit jumaa yi, parce que ñu bari commencé nañ tappale léegi, ndax leen tamit jumaa yi na ay ñu am volonté wut paquet masque teg ko ci jumaa yi, ku ñëw yorul masque sax jox ko mu dugg julli, parce que ñëw ba war a julli jumaa ak masque xañ la ko, loolu wax dëgg Yàlla rafetul daal. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi àndoon ñun, Cheikh Talif moo doon wax, lu nu ci fekk muy noonu. Jàmm ak salaam, xewal dëkk. Équipe technique bi ñu àndaloon, Mohamed docteur Wade mi ngi fi, Baye Massamba Diop mi ngi fi, Petit Sow, Gaw Sow nekk fi, Mohamed bu mag ak maire Magu Kan ñu ngi koy nuyu, ñoom it teewoon nañ ci jataay bi, Mohamed Diop Mandaw doomu Oumy Kan ak Ibrahima Diop ah ca Derklé ak Modou Diallo bu xaar Yàlla, ñoom ñëpp teewoon nañ fi. Gërëm nañ ñëpp. Tektal TV ñun ŋàññu ñu président, ànduñu ak opposition, bokkuñu société civile, askan wi lan àndal. Ba may tudd baatu askan wi, ku xool 10 at gis nga ñu naan Cheikh Talif baatu askan wi, yàgg nañ waxal askan wi ci lii lan xam bañan ko bu ñuy dund. Tektal TV ay social, ñi am tànk yu metti, ñi am jafe-jafe, ñi am problème mu ay rab, kuy gént, ku jaaxle, ku jommi, ñun ci solution lañ bëgg di doxal nit ñi. Tey nag duñ gis dëkk bi toll fii, nit ñi seen rongoñ xong, seen bët xong, ñu sonn, jaaxle, wax dëgg Yàlla, parce que 21 heures ak sedd bi nii déjà ku doxuloon farata tëddi nga, amul sens, ku doxul farata tëddi nga. Mais il fallait que bu ñuy xool parfois ci 21 heures gi wala 22 heures gi, parce que dëkk Kër Massar, junni nit yu dëkkandoo Kër Massar war a wàcc jël kii bi, ñooñu bu ñu wàccee 18 heures sax, 21 heures mën nañ bañ a àgg. Léegi nu moo tax boo ko xoolee ci 21 heures mën na ma àgg rek, amul problème de avant bi la ak yoon bi li ci yoon bi, parce que ñooñu bu ñu waree xëy 6 heures du matin dinañ xëy sax 4 heures parfois, bu ñu waree wàcc 16 heures dinañ wàcc 15 heures ngir bëgg a teel a yegg. Te dëkk bi léegi il faut ñu comprendre tali yi ñu am dañ cee sóoraale oto buy dem ak buy dikk kese. Te oto yi nit ñi kenn ku ne bu si yéene anto ay oto ngay am, doo am benn oto. Benn oto bu fi paanee rek mën naa tee dëkk bi yëpp. Il faut ñu bàyyi xel dëkk bi nekk du Europe, suñ avancement dafa des, suñ liggéey dafa des, te loolu nag Du Macky Sall la ñu ko teg, du président Macky Sall la ñu ko teg, du Ablaye Wade ñu ko teg, du Senghor ñu ko teg. Mais suñ njiit yu njëkk yi, bu kenn ku ne defoon la la war, kii bu ñëwaatee day tal la neen. Moo tax ñun bu ñu demee ba saa bu courant coupé nga xaar ay courant coupé ak ay yooyu yëpp, ñu ngi koy dund ba léegi. Il faut que ñu jàppalante bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan, di ñaan képp ku ci loru Yàlla saafara la. Te daal nit ñi daal liberté moo gën lu mu mën di doon. Nan bàyyi nit ñi ñu am jàmm ak salaam. Te et puis di wax ne ay taal pono ak ay yooyu du solution. Nan xool nu ni defee daal war ko ci diplomatie, maanaam li indi taal pono di bañ am, nan def loolu taal pono bañ am. Man diglewun kenn ku yàq. Et puis nan moytu di taali biis ak i oto loo xam ne buñ ko yàqee ëllëg suñ alal lañ koy fayewaat. Ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax, parce que léeg-léeg nga yàqal koo xam ne que kii nga yàqal du nguur gi nga yàqal, nit nga yàqal, nit bu góorgóorlu ba am loolu comme yow. Yooyu nañ koy éviter bu baax a baax a baax, ba di yàq ba yàq lu ne. Te et puis boo nu yàqit, am na ñoo xam ne que danoo ñàkk dépense, fitna moo leen arrangé, danoo bëgg fitna bu am ñu rax ca pour mu gën a tànk. Yooyu yëpp ñu sóoraale ko bu baax a baax, te ay du yem ci bopp borom. Kon corona, Yàlla nu Yàlla musal ci moom bu dee dëgg la. Jaajëf.